Yaquulu dana wax man ka nga xam ne laysa yasaalu du deñ te mësta deñit yaxmadu di sant maalikahoo boroomam, alxabdu mooy jaamub Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatub yonante, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dañoo aada woo woon kii taalif xamle boppam doora tàmbali wax ja. Mu ne moom nag da di koo xam ne da di jaamub Yàlla di liggéeykatub yonante bi tudd Ahmadu Bamba. Moom nag mooy wax di taalif te di koo xam ne fu mu toll mi ngi sant Yàlla, du bàyyi mukk mukk, fu mu toll rek mi ngi sant. Kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla mbaa aji yey la ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man, ihsaana man rafetalu koo xam ne laysa yasaalu mësta deñ muhsinan di aji rafetal. Nee na mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moom ci ñëpp la baax sax, waaye moom sëriñ bi nee na moo ci raw, ndax fu mu toll da koy defal lu baax rek te du xam a bàyyi. Kon nag mi ngi koy sant cant goo xam ne amut fu muy yem. Ahmaduhu danaa ko sant moom Yàlla, wa jaada tamit moom tabe na bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayi ak yaari mbokkam ya, sunnat li waxiidi ya di sunnas aji wéet ja. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu baaxe yetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xami lislaam, te ñoo di yoonu Yàlla, ñoo di yoonu yonante bi, ñoo di aw yoonam moom sëriñ bi. Bëcc jëkk mooy xam-xamu tawxiid. Xam-xamu tawxiid moo lay jàngal al iman, gëm li nga war a gëm lépp ci lislaam, ak tawxiid moo koy jàngale. Yaari mbokkam yi mu wax dafa jublu yaari mbokk yi xam-xam yi nga xam ne mooy fiq ak tasawuf. Fiq mooy shariha, mooy xam-xam bi lay jàngal la nga sañ ak la nga sañut, ak lañ la digal ak lañ la tere ak noo koy defee. Loolu shariha moo koy rëdd, moo tudd fiq. Bi ci des mooy ak tasawufu. Tasawuf moo lay jàngal ñi ngay sellale sa diggante ak sa boroom ak sàmm teggin ci lu ne ba Yàlla gërëm la, boole la ci ñoñam. Ba tey moom mooy jàngale al ihsaan. Kon ñett yi nga xam ne mooy gëm muy benn, ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf muy ñaar, ak lépp looy def ak looy wax Yàlla rek tax te nga sàmm ci teggin. Ñett yi dees na ko tudde al iman, al islam, al ihsaan. Ñett yooyu nag ñoo di yoonu sëriñ bi mu yeesale ci yoonu Yàlla yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tumma salaatu topp dooli teral, wasalaamu ak dooli wóolu, sarmadan faw ala xalilihi yàlla na nekk ca xaritam ba, alxabibi kadib soppe, Ahmad turam moo di Ahmad, wa alihi ak ñooñam, ma assihaabi ànd ak saxaaba ya, almuminina ña di way gëm, almuslimina ña di ay julit, alkuramaay ña di way tedd, almuhsinina ña di way rafetal. Dafa sant Yàlla teg ci julli ci yonante bi, yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la, soppeem la, te moo di Ahmad mu yonante bi. Yal na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm faaw faaw, mook mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Mbokk ya ak saxaaba ya ko gëmoon nag la wax ne dañoo boole woon gëm gi nga wax léegi ak wéye ndigal te Yàlla rek tax. Moo tax mu melal leen ci almuminin ña di way gëm ak almuslimin ña di ay julit, mooy ña womatu ci santaane Yàlla yi, ak almuhsinin ña di way rafetal, mooy rafetal pas-pas ak teggiin ak lépp lu ñu jëf Yàlla rek tax. Kon sant na Yàlla julli ci yonante bi. Haza jàppal lii, wada bile téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan mbir mu luñ jiital, maanaam mu nekk téere tàmbalikaay daal, urjo satantari aw rajas, naafixatan wu di aji jariñ, mukarramatan wu di wuñu teral. Boo gisee nag ma jàng muqaddamatan ak mukarramatan bu mu tax nga defee ne téere bi daa juum, da di rek fa nga xam ne fa la way wax xaaje ak fa nga xam ne fa la daanoo dañ koy def noo xam ne way wa rek a tax. Waaye booy jàng benn benn moom te fekk muy ku amu xàmmee ci Naxwoo ko yu demee noonu, day jàng rek na baat ba war a nekk dëgg-dëgg. Kon nag yu mel noonu yëpp boo gisee ci téere bi, bu mu tax nga defee ne téere ba daa juum. Daa wax ne lii ab téere la boo xam ne daa ko taalif bëgg ñu mën cee tàmbalee jàng jëm ca kaw. Ma daaj ko itam daaju rajas, waaye daa bari daaj, mu ne waaye nag daaju rajas la ko daaj. Muy téere bu am njariñ bu tedd tedd fa Yàlla ak yonante bi. Bu demee sax ba fa mujj téere bi yam, dana fa wax jagle yi nga xam ne moom la Yàlla def ci téere bii. Sa maytuhoo tudde naa ko tazawuda sigaari, yóbbuluk ndaw ña, ilaa jinaanillaahi, jëm ci àjjana yi Yàlla ja, dil anhaari, kadi boroomi dex. Daa koy tudde tasawudu sigaar, maanaam gone yi laa ko taalifal, bëgg ñu def ko yóbbal, mooy ñu xam ko, jëfe ko ba ñu dem ci àjjana ja, mi àjjana Yàlla ja, ndegam soob na Yàlla. Yàlla ci bopp nag moo def ca àjjanaam joojee ay dexi dex, nam ko waxee ci suuratul Xitaal baa nga ne suuratu Muhammad, ni àjjana day am na ay dexi soow ak dexi lem ak dexi sàngara yu xéewale xéewale, yu ràññi ko ràññi ko. Wa asalu, danaa ñaan Allah Yàlla, rabbi kay sama boroom, alxaboola nangu ga, wal am na ak wóolu ga, wa safaa ak sell ga, wa tabjiila ak màggal ga. Maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma, may ma mucc ak jàmm, may ma ak sell, may ma ak màggal, màggal léppam, moom itam mu yëkkati ma, yëkkati sama lépp. Wa kaw na hada nazmi, ak nekk guy le way, xaa'idan di aji womat, kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko, ila sabilihi, jëme ko ci yoonam wa, al aqwami wa gën a jub. Maa ngi ñaan Yàlla téere bii mu def ko muy téere boo xam ne ko jàng rek, ku ko jàng rek, téere bi lay womat ba teg la ci yoonu Yàlla wa gën a jub. Wa kaw naxoo akuk nekkam saadata sibyaani, di taxek gone ya, wa shiibi ak way bijaaw ña, wa shubbaani ak waxambaane ya, wa niswaani ak jigéen ña. Nee na mi ngi ñaan téere bi Yàlla def ko muy taxek ñëpp ñëpp, muy gone ak mag, muy waxambaane ak jigéen ñëpp ñëpp rek. Haza lii nag awaanul insiraafi, moo di waxtu wëlbatiku wa, li maraami jëm ca càkkutéef la. Wa wajhu rabbi, te jëmmi sama boroom, xaradi mooy sama xememteef, bilan siraamin ci lu dul dog, mooy ci lu amul yemuwaay. Nee na léegi nag maa ngi wëlbatiku jëm ci taalif yi dëgg-dëgg, ndax dama doon sant Yàlla ka julli ci yonante bee ka wax téere bi rek. Kon nag léegi maa ngi jëm ci taalif yi dëgg-dëgg, te man nag jëm Yàlla rek laa xemem. Lépp loo séen ma waaxu jëm ja mbaa ma ci yëngatu rek, xamal ne jëm Yàlla rek laa ca xemem, maanaam ngërëmam rek laa cay seet, te loolu mooy saa mbir ba faaw faaw.